Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew te ñooy bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen sant, di leen jaajëfal, di leen ñaanal. Nuyoo bi ak siyaare bi nag noo ngi ciy jiital sunu kilifa gi nga xam ne moo nekk fii ci Ndakaaru, yor fi baatub sayxu suyooxi sëriñam sëriñ si, di sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci buntu kër sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Nuyoo boobu noo ngi ko teg ci loxol sëriñ Mbakki yu fay mi nga xam ne mooy jëwriñi sëriñ Tuubaa fii ci Ndakaaru, mu jottali ko mbooleem jëwriñ ñi nekk ci Ndakaaru yi yëpp ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp ci pàkk bu tedd bii di Masaalikul Jinaan. Waaye nuyoo boobu itam sëriñ Mbakki yu fay jàlle leen ko ci sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke mi nga xam ne moo toog ci buntu kër sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ak jëwriñam ci Cheikh Mamadou Muntaqa Mbàkke ak Cheikh Basiiru Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir ak mbooleem njabootuk sëriñ Tuubaa gépp. Nu dellu jëlaat nuyoo boobu teg ko ci loxol Alhaaji Mbakki yu fay, mu tegal nu ko ci loxol sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo toog ci buntu kër sëriñ tu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Nu di ko ñaanal li nu ñaanal sëriñam, muy mu yàgg fi lool ba àggale naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal maamam ci toolu diine lislaam. Mu mel ne tey am na mbégte lool ci jataay bi nu jataay fii tey ci guy Masaalikul Jinaan, ci weeru Sëriñ Tuubaa wii di safar, di diggiw gàmmo. Waaye ñu jëm ci bis bi nga xam ne mooy bisu 18 fan ci weer wi di safar, di bis bi nga xam ne moom dafa Sëriñ Tuubaa jóge woon dem liggéeyi liggéeyam bu rëy boobu. Mu doon ku yàgg a wuute ak doomu aadama yi, ndax kenn ku ne day sa bisab sant Yàlla mooy bés ba nga xam ne nattu ba nga xam ne suñ borom dala koo teg, bis ba mu teggi nattu ba ca nga daan sant Yàlla. Waaye Sëriñ Tuubaa nag bis bi ko Yàlla teg am nattu, moom bis boobu la jël def ko muy ak cantam, muy bis bi mu fi jóge woon dem liggéeyali Yàlla, liggéeyal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne buñ ko toppoon dana gudd, waaye dañuy gàttal rek ubbi. Waaye 1882 la feeñ ci Mbàkke Bawal, am ñu bind 1883. Waaye Mbàkke yàggu fa yetti at rek, yetti weer la am Mbàkke. Ci saayir baayam daal di toxu ñëw xuru Mbàkke ci ndigalal Ahmadou Binte Kan mi nga xam ne mooy nijaayi sëñ Momar Anta Sali. Xuru Mbàkke itam dëkk nañ fa lu mat juróom-ñetti at. Bu doon waxtaane juróom-ñetti ati xuru Mbàkke danañ fi mën a yàgg, waaye waxtaane juróom-ñetti ati xuru Mbàkke andi wunu fi. Li nu fi andi mooy bisu Sëriñ Tuubaa bi. Ñu jóge fa daldi dem Poroxaan. Poroxaan ahlu Mbàkke am nañ fa 22 at. 22 at yooyu su fekkoon ne dañu koy waxtaane, liñ ci jot a xam mën nañ cee wax ba suba te liñ ci jot a xam du jeex. Waaye waxtaane 20 fa at ak yaar yi ahlu Mbàkke am Poroxaan, loolu andi wunu fi. Waaye bañ fa jógee Maba Jaxu bi mu daanoo, ñu daal di xare bi daal di dem, sëñ Momar Anta Sali daal di dem Pataar ca gannaaw Njaañu Njaga. Lat Joor dem Ngiro ak kër Amadou Yàlla. Foofee di nga xam ne sëñ Momar Anta Sali nekk dafa Pataar, am na fa juróom-ñetti at, am na ñu bind sax 10 at, waaye juróom-ñetti at yi wér na. Juróom-ñetti at yooyu lan ca jot a xam, buñ ko ci doon waxtaane tey mën na fee jant bi mën naa soxlu yàgg te du tax lan ca jot a xam mën a jeex. Waaye ba ñu fa jógee nag lañ dem Mbàkke Kajoor, wa Mbàkke sa sanatayni suma taxala xiila min rahmati rabbihi. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na 2 at la ñu am Mbàkke Kajoor, sëñ Mamar Anta Sali way juru sëñ Tuubaa dellu ci boroomam. 29 fan ci weeru tam xarit di bisu talaata ci la sëñ Mamar Anta Sali way juru sëñ Tuubaa dellu ci boroomam. Booba mi ngi toll ci 61 at. Loolu la sëñ Mamar Anta Sali dund ak liggéeyam bu réy bi bépp. Booba Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi ngi toll ci 29 at ak benn weer. Ndax xam nga ne tam xarit mooy bopp atu jullit, moo dëppoo ak ama sasin bi gàddaay gi amee 1300 at ci gàddaay gi Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam nga ne ci at moomu ca njeextalu at ma la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw fekk Serigne Touba foofu ca Mbàkke Kajoor, wax ko waxam jure jooju.
Muy rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi dars fàqat. Sunu borom nuyu na la, nee na nga yar taalibe yi ci yitte te bu leen yarati ci jàng rek. Fas da bi maa tóomaru. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jël xalimaam sëpp ca daa ji bind ne amari nii rabbi bi an usarriha bi anani malaasun wa iman wa mafsahun fa man araadal xayra fii kilte yi daari falilus bi. Saa borom digal na ma ne man mi wéeru xaay laa, kaaraange laa goo xam ne ku bëgg a mucc àddina ak alaaxira digal wéeru ci man, ku wéeru ci man doo daanu. Kon foofee la yoonu murit juddoo ca Mbàkke Kajoor. Ca déwén sa la ñëw Mbàkke Bawal, muy ama sasi asas assasine la ñëw Mbàkke Bawal. At moomu ci la Sëñ Tuubaa jëkk a gàmmo, moo ko bindal boppam. Ayaytu mawlidi nabi min asasi wa haadali fawxal muna fiital sasi. Kon ci at moomu la Sëñ Tuubaa jëkk a gàmmo, mu ngi dëppoo ak 1883. 1883 la Sëñ Tuubaa jëkk a gàmmo. Booba defe naa ne kenn ku gàmmo ci Sénégal gii sunu borom andeegu ko ci àddina. Ci at moomu itam ci la jébbalu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it Sëñ Tuubaa moo ko bindal boppam. Moo ne awalu daa bihil xadimu taaluqan bi man lahu taqdimu waa saral xidmata ama jëy sasi waxal boo almaraha min asasi. Nee na asas laa jébbalu ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jëy sas nag laa takk sama ndigg dem ci tool bi liggéeyal Yàlla. Mu dem ci géej gi, am fa 7 at ak 8 weer yu manqué tuuti, dal di ñibbi si 1902, ñu jël ko 1903 yóbbu gànnaar, mu am fa 5 at. 5 at gànnaar suñ ko doon waxtaanee mën naa gën a yàgg lool, mën naa gën a yaatu, waaye loolu andi wunu fi. Ñu jëlee ko gànnaar indi ko ci yéen Jolof, mu am fa 4 at. 2 at yi mu sanc Daaru Rahman, 2 at mu sanc Daaru Xuddoos. Atum juróomeel ma lañ fa jëlee Sëñ Tuubaa indi ko Njaaréem. Xam nga ne ci weeru tam xarit 23 fan di bésab gaawu, dëppoo ak ci weeru lësësin bi gàddaay gi demee ba am 1330 at, muy lësësin, mi ngi dëppoo 15 fan ci weeru janvier 1912. Bis boobu lañ jëlee Sëñ Tuubaa ca yéen Jolof di ko andi Njaaréem ngir def ko résidence surveillée, ngir bëgg a paralyser yoonu murit, bañ benn jéego yoonu murit seqi ko. Ndax booba am na benn labbe bu ñuy wax Antoine Marie Lyon la dëkk, moom moo wax ne sëriñ bi buñ jéemati ci moom dara, nañ ko yóbbu ci dëkkub taax, nañ jéem ci ay taalibeem, ndax suñ jéemul ci taalibe yi, taalibeem yi danañ mujj dañuy naaw ci jaww ji ni njanaaw yi naawe, ndax suñuy jàng xasida wala ñuy waxtaan ci moom ba leer gi ñëw ci ñoom, danañ def loo xam ni nit ku ko ba sa def da ngay dal di faatu. Ndax seet nañu ne suñuy jàng xasida jamono yooyu, mag ñi buñ masaa am ay jël dañuy daw dugg ci ab sébbu, taal sébbu ba, ferenkalaayu ci sébbu ba, sébbu ba tàkk ba jeex, nga jóg sér yi nga sox sol sax dara du ci lakk. Booba mag ñi àggoon nañ foofu di naan nag mi wari goom ndox, di naan ñulug buy wañax wala baraada bi tàngal ataaya wala café mi ngi bax ñu jël ko naan, di jaar ci siiñum sàkket di ca daw na leen neexee. Booba murid yi àgg nañ foofu, yéeg ci garab ba ca kaw nga juutal sa bopp daanu ci suuf, jóg faxasu dara du la jot. Ñu ne nag ñii suñu sëkkul ci ñoom pexe day mujj kenn du mën ci ñoom dara, kon nañ ko yóbbu ci dëkkub taax. Ñuy jënd ak a jaay, jigéen ñi di jaxasoo ak góor ñi, leer yi muy def ci ñoom muy wàññiku ngir seeni bàkkaar. Loola moo tax ñu indi Sëñ Tuubaa Njaaréem. Bañ koy indi nag moo ca la wax waxam jure jooju ñu di ko indi Njaaréem ci la sasin. Mu ne raamoo ma siir yi ilaa Njurbel la daal la sasi law aayinoo sirra maa fii sayri maa raamoo fa sayru mawtun alaama naasu wa asan waa noo liya ibqaa un wa ikramu. Mu ne raamoo yéen a ngi sàkku ma siiri sama dox ilaa Njurbel, ma jëm Njurbel la daal la sasin ci atam la sasin bi gàddaay gi amee 1330 at. Waaye la waxaayinoo sirra maa fii sayri maa raamoo, su ngeen xamoon dox bi may dox jëm Njaaréem, yéen ñu koy sàkku lam leen di jural, su ngeen ko xamoon du ngeen ko sàkku, ndax yéen dee lay doon ci yéen ak lor, te man nag Njaaréem laay des te tedd ga laa fiy desee. Kon moo ñëw Njaaréem ci 1912. Bi mu ñëwee nag moom mu xëye kon Jolof bisu gaaw boobu ma wax, yendu bil cëski, fanaan si lumbel kër fari kewe, xëye fa dibéer jë, yendu si kadd ba looji, gonte fa jullee timis diggante Daarul Manaan ak Touba, fanaan si Daaru Alibil Xabiir mooy ndaam kër sëñ ndaam Abdourahman Lo, fanaan fa, xëye fa julli suba, yendu si ndulo kër Madou Sow seef ba, jullee fa tisbaar ak takkusaan, gonte fa fanaan si Njaaréem ci école régionale kër commandant bu ndaw ba, am fa 13 weer. Weeru yenteel wa Mu ñëw nag sañ ci kër gu mag di 4 fan ci weeru gàmmo di bisu dibéer, ci la sëñ Tuubaa sañ ci kër gu mag, dal di fay nekk nag, nekk ci li ko tax a jóg moom naka jekk muy liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon Abdullahi rek wa xadim rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ci loolu la nekk ba Yàlla dogal mu am 8 ati njaareem, 8 at njaareem, muy ama xalsasin. Bi nga xamee ne 8 ati njaareem agsi na, muy ama alsasin, xaama xalsasin, siin su tooy lay doon ak siin su wow ak laam ak alonk. Atam 1338 ci gàddaay ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 1920. Ci weer woowu la yonent bi ñëw fekkaat Serigne Touba njaareem, jot li ko nuyoo sun borom, ne ko sun borom nee na nattu bi mat na, sant rek a ci des, nattu bi jeex na tey, sant ci des. Li la taxoon a jóg di ko wut ci Yàlla ak ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam lépp am nga ko. Ñoom itam ñi la taxoon a jóg itam ànd ak yow jóbbal la seen bopp, lañ bëgg lépp ci àddina ak àllaaxira, loola am nañ ko tey, kon sant ci des. Loolu ama xalsasin la ko wax gannaaw bi nga xamee ne màggal gi jàll na. Sëñ Tuubaa dal di jël xalimaam, dal di sëpp ci daam, dal di bind ne radaliyal muhiidu xaama xalsasi maa lalla am nii xabla ama jëy sasi. Radaliyal muhiidu xaama xalsasi maa lalla am nii xabla ama jëy sasi. Sëriñ Tuubaa ne la ma réeroon ca jay sas 1895 ba ma jóg di ko wuti, suñ borom andil na ma ko ci 8 ati njaareem, kon sant ci des. Dal di ne rumtu sukoorallaahi sil jalaali min talsasin bi sikri wal alaali. Rumtu maa ngi sàkku nag sukoorallaahi sant saa borom, sil jalaali may aji màgg ja, maa ngi sant Yàlla ma nga xam ne mooy aji màgg ja ci talsasin, muy weeru talsasin bi nga xamee ne am na 9 at njaareem, bi sigri wal alaali ci jàng alxuraan ak bernde, bi sigri wal alaali ci jàng alxuraan, bi sigri ci sikar, bi sigri ci jàng xasida, bi sigri ci salaatu ala nabi, bi sigri ci tudd Yàlla, bi sigri ci tudd lépp loo xam ne turu Yàlla sun borom, wal alaali ak lépp lu dagan ci lekk ak naan. Loolu mooy bernde, mooy màggal gi. Kon moo tax mu ne rumtu sukoorallaahi sil jalaali min talsasin bi sigri wal alaali. Kon màggal gi 1921 la ko sëñ Tuubaa tàmbali ci njaareem, màggal na ko fa 7 at door a dellu ci boroomam, moom Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaar jaam ñi. Moo tax soo demee ci mbirum Sëriñ Muusaa Ka, ma ngay wax naan njaareem la jëkk a màggale, ca talsasin la àggale, fii la nu Bàmba jommale ca Yàlla Ahmadul Mbakki. Bu ñëwatee na ñëpp teew di tudd Yàlla di fi géew, guddeeg bëccëg bu kenn goow, nan tagg Ahmadul Mbakki. Jësbul xulóob muxaddimaat mawaahiboo kimiimiyaat, ñu jox ko gaa yu neexi baat ñuy tagg Ahmadul Mbakki. Xam leen ne dee bépp bakkan dana ko mos, xamul ku gën noo mën a mel mu def sa gan. Bu mu gane Ahmadul Mbakki, bu leen di fàtte seen boroom, bu leen di tooñ seeni moroom, lu waay di bay lekk cereem, bay leen ci Ahmadul Mbakki. Màggal gi ak jumaa ji daal laay woote, yéen waa Sénégal, buur leen te wuy si kuy rijaal nu wuy ji Ahmadul Mbakki. Kon màggal gi noonu la demee. Waaye bis bi nga xamee ne loolu la ñëw, ci la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dal di woolu nag sëñ Mat Jaw Paxa. Bi sëñ Mat Jaw Paxa ñëwee, mu ne ko dama lay yónni ci sëñ Balla Faali Jeng, nel sëñ Balla Faali Jeng ne wër mbooleem sama fere yi. Sëñ Tuubaa nag bu la ne sama fere yi, seex si la lay wax, kilifa yi yoonu murit, na nga leen wër ne leen bis bi su ñëwee nañ ma ci sant la Yàlla. Dal di bind yaari keef ne leen li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem, su dee ganaar nga am bul xeeb ganaar gi ba bañ koo def ci bis bi, waaye su dee gëléem nga am it bul naw gëléem gi ba bis bi jëralu la ko. Loolu moo tax sëñ Moussa Kanaan bu kenn xeeb ganaar banaa mëtu la rey, bu kenn naw gëléem dam banaa duma ko rey. Lameen hu ni sajurun wala wa iidu wa humuri ilal jinaanu hiidu. Màggal bisab Seex Bamba moo gën màggal bés bu du moom, murit na ngeen koy fàggul, bu kenn xeeb tànk ki fiftin duubal wala bi xadari dirhamin yow yóbbul. Bés bi la moo nuy may xalaa alhaaji, moo di bésab Seex Bamba ak alhaaji. Kon loolu la ko sëñ Moussa Ka wax. Bis boobu nag sëñ Mat Jaw Paxa dal di génn ci Serigne Touba, naka la agsi ci péncum njaareem, dal di yem ci sëñ Balla Faali Jeng, dal di ne ko ñëwal wuyu sëriñ bi. Sëñ Balla Faali dal di daw ànd ak sëñ Mat Jaw Paxa.
Ñu dugg ci biir kër gi fekk fa Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam, yaakaari jaam ñi. Mu ne ko Mat Jaw dangaa ñëw? Mu ne ko damaa yem ci sëñ Balla Faali, dal ne ko ñëwal wuyu sëñ bi. Sëñ Touba dal ne ko waaw Balla Faali, wëral ma fere yi, ne leen bis bi su ñëwatee nañ ma ci sant la Yàlla, ndax kat li ma doon wut ci Yàlla di ko wut ci Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam lépp bis bee ma ko may. Yéen ñi ma yaakaar it li ngeen doon wut ci man lépp bis bee leen ko may. Kon su ñëwatee na ma ci ñëpp sant la Yàlla. Sëñ Balla Faali dal di wër nag mag ñi. Am na ci mag ñoo xam ne dañoo dal di bàyyi tabaski, ne ñoom lu ñu amati ci bésu sëñ Touba lañ koy def. Ba mujj mag ñi di ko wax tabaski haat. Sëriñ Touba woo mag ñi ne leen du ma far sunnas maam sunu Ibrahima, màggal laa wax. Nga xay turu màggal ci gémmiñu Sëriñ Touba la génne. Màggal sëñ Touba ko waxal boppam. Moom Sëriñ Touba nag li mu jëkk a def ci màggal ak bis bi mu jëkk a màggal mu dajeeg bis yi ci àddina, bisab talaata la. Bisab talaata la màggal gi ci la ko sëñ Touba jëkk a def ca njaareem. Bisab talaata moo da dëppoo woon ak 18 fan ca weer wa nga xam ne muy safar, ca jamono yi sëñ Touba nekkee njaareem. Yàlla dogal, wax naa ko ay yooni yoon, ma bëgg mu leer naññ nit ñi, ñu bàyyi di ci demale ak fekkale, ndax lii may bëgg a wax kenn nit liwu ma ko. Damaa jàkkaarloo ak sëñ Moulay Bousso, nii ma jàkkaarloo ak yéen laa jàkkaarloo ak sëñ Moulay Bousso muy wax, may jàkkaarloo gémmiñam muy dugg ci sama nopp, kenn nettaliwu ma. Sëñ Moulay nag moom la ko sëñ Touba doon def loo. Sëñ Moulay Bousso mooy rekk sëñ Modou Bousso mii taawu sëñ Mbacke Bousso, ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Moulay moo wax ne sëñ Modou Bousso moo woo taalibeem bu tudd Xaar Kan, jox ko addiyam, ne ko yotal ma ko sëñ Touba njaareem. Waaye soo demee nag Moulay sama rakk ma nga fa, ci loxoom nga koy teg, moo yóbbu addiya ji yóbbu ko Sëriñ Touba. Waaye Yàlla dogalit sëñ Modou Bousso moom mi soxnaam su tudd soxna Ummi Si, di sët ab maam Demba Bunna Si, moom itam mu dal di wut addiyaam yox ko ab sëriñam di sëñ Modou Bousso, muy aw bëy, bëy wax kaabar, bëy bu jigéen la soxna Ummi Si am, jox ko sëñ Modou Bousso mii boroom këram di sëriñam, ne ko may yow laay jox addiya ndax man yaay sama sëriñ. Sëñ Modou Bousso ne ko addiya di sëñ Bamba moo ko jagoo. Mu ne ko waaw waaw, waaye man yow yaay sama sang, yow laay jox addiya. Sëñ Modou Bousso jël bay woowee jox ko Xaar Kan taalibeem bi mu yónni njaareem ci sëñ Moulay ngir mu andi addiyam ji, ne ko boole ko ci addiya sëñ Bamba ji ndax addiya sëñ Bamba moo ko jagoo. Xaar Kan dal di jógee foofee ca Gede, wammat bay wa, yor addiya ji nga xam ne moom la ko sëñ Modou Bousso jox, dal di wut si njaareem. Bi mu ñëwee dal di dem ci sëñ Moulay, dal di koy jox addiya ji, wax ko bëy wi na ko sëñ Modou Bousso waxe woon, ne ko nag ne ko leeral Sëriñ Touba ba mu xam bëy wi li tax mu ñëw ci man. Sëñ Moulay nee na moo dem ci Sëriñ Touba yot ko addiyam jooju, ne ko sëñ Modou Bousso moo la ko jox, waaye boole la ci aw bëy. Bëy wa nag ma ngay ma yeew ca kër ga. Nee na soxna Ummi Si soxna am moo ko jox addiya, waaye moo xam ne addiya yaa ko jago yow Mbàkke Balla, waaye ma ngi ci kër ga. Sëñ Touba ne ko bëy woowee nag ma ko wecc ko am xaaf te dencal ma ko fa sa kër ba ma jox la ca ndigal. Sëñ Moulay nee na maa ànd ak sama taalibe muy womat bëy wa, nu dem ba ak cëréer ca gannaaw kër sëñ Mbay Saar. Nee dañoo fekk ñuy semb dugub. Nee na ba ñu nuyoo ba noppi ma ne leen bëy wii day laa bëggoon ko ma ko wecc am xaaf. Nee na ñu ree, bi ñu reexee ne ma xanaa bëy bi sëriñ bi moo ko moom? Nee ma ne ko waaw waaw. Mu naa waaw waaw, bayu jigéen waa xam ne su jurul ñetti doom jur ñaari doom, ab sëriñ rek moo koy wecc koo am xaaf, waaye demal yeew ko fee te dem ca xaaf yee tànn ca mu la gënal. Sëñ Moulay nee na ma dem ca xaaf ya tànn fa mu ma gënal, dal di ak siwaat fi ñoom. Mu ne nu na xaaf moomu moo la gënal bëy wee? Ma ne leen waaw waaw. Mu ne kon yóbbul. Ma agsi yeew bëy wa ci sama kër, xaaf ba kon ci sama kër. Nee na bi sab gaawu la ma sëñ Touba woo. Sëñ Moulay ne ma dem wuy ji sëriñ bi, mu ne ma ana xaaf ma? Ma ne ko ma ngi ci kër ga. Mu ne ma talaata di ji ñëw moo tolloo ak bis ba mu fi jóge woon dem liggéey yi, liggéey bu liggéeyal Yàlla ak Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Léegi nag bis boobu su ñëwee xaaf moomu laa ciy jëkk a def, nang ko defar. Waaye Moulay mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Moulay mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Moulay mu ne ko Mbàkke, mu ne ko soo jëlee paaka ba ba teg ko ca kaw putug xarma, na nga yéene ci sa xol ne man Cheikh Ahmad Bamba maa jël paaka ba maa ko teg ci putug xar mi, na nga ko yéene ci sa xol. Sëñ Moulay ne ko waaw. Mu ne ko soo ko defaree nga def ko ñetti cër, benn bi des ca kër ga njaboot ga jëriñoo ko, ñaar ja bay bu ci ne muy wax ko kam koy jox. Loolu foofu laa ci yem. Loole mooy li sëñ Moulay jëkk a def loo, li sëñ Touba jëkk a def ci màggal gi Te sant ko sëñ Moulay. Nii ma leen ko waxee nag laa jàkkaarloo ak sëñ Moulay, nu bokk jataay, nii la ko waxe, ma jàkkaarloo ak moom. Kon jëliwuma ko ceeg kenn ku dul sëñ Moulay. Kon nii la demee. Kon nag rumtu sukoorallaahi sil jalaali min talsasin bi sigri wal alaali. Kon talsas la màggal gi juddu muy 1921, sëñ Tuubaa ko bindal boppam. Waaye nee na bi sigri wal alaali, nee naa leen bi sigri ci jàng alxuraan, bi sigri ci jàng xasida, bi sigri ci sikar, bi sigri ci tudd yàlla, wal xalaali ak lépp lu lew ci lekk ak naan. Kon loolu mooy màggal gi. Dama doon tàmbali ci ndigal rek ngir ubbi, waaye kilifa yi agsi nañu, ñi ngi ñëw fas yéene waxtaan. Noo ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yàlla nu suñu borom boole jéggal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.